Ça va très bien, merci maman.
Ça va bien.
Ça va?
Alhamdulilah. Est-ce que madame Guèye mi ngi fi?
Madame Guèye. Xaaral ma annoncé la toogal.
Merci.
Ma ne ko c'est de la part de qui?
Ne ko sa maman.
D'accord. Oui, madame Guèye, vous avez de la visite? Ah, nee na sa maman la de. Maman mu ne noo tudd?
Man la yaayu Magui.
Mu ne yaayu Magui. D'accord. Maman, patienteel tuuti, dafa am ku nekk ci bureau.
Merci beaucoup.
Kon yaay yaayu Magui?
Ma yaayu Magui.
Ah, enchantée.
Très heureuse ma fille.
Merci beaucoup.
Alhamdulilah. Ma fille, yow nan nga tudd?
Man, mademoiselle Sarr laa tudd.
Mademoiselle Sarr. Yàgg nga fi?
Waaw, maa ngi fi bëgg a yàgg nag.
Non. Yow nag xam nga tu ressembles trop trop à ma nièce. Rakki ñing da ngeen nuroo tellement comme deux gouttes d'eau. Billaahi da ngeen nuroo.
Ah, macha Allah.
Dama ñëw gis la rek dama tiit, ma ne waaw kii nag dafa niroog sama nièce bi.
Ay yooyu maman, da ngay fexe kooku ma xamanteex moom de.
Loolu naa la passe numéro incha allah.
Ah, d'accord.
Xam naa ne xaaral ma jël sa numéro, su ko defee ma dem ma demee ma balancé ko incha allah.
Vraiment ko.
Waaw.
Yaa ngi fomp.
Maa ngi nii di nettoyer.
Man nag tey lan laa bëgg nga toggal ma.
Ah.
Suppu kànja bu fatt taraj.
Nga ni?
Waaw.
Ñun nag sunu famille daa am na ñuy toggee suppu kànja de. Waaw waaw.
Comme.
Ah, crevette am na fi.
Am na fi.
Tuufa nag.
Mu ngi ci congé bi.
Gambaas.
Lépp ngi fi.
Diwtiiru Casamance ji.
Casamance jóge.
Oh, kon danaa la toggal suppu kànja bu ruuta moona.
Kon jeex na, toggal ba mu neex.
Maa la ko wax. Eh, jaral nga ma li nga ma jaral bari na patron. Eh, yaa tax ma yorib dërëm patron.
Togg rek lay def.
Dafa neex de, ma nga naan la jaral na ma.
Waa naka bébé?
Mu ngi nii, mi ngi nii di nelaw.
Yaa ngi koy dawlate.
Waaw.
Waa Fama, man li ma jaaxal moom bébé rek laa koy woy, xanaa amagul tur.
Waaw, tuddagun ko, turu bi biir néeg la. Gisoo keroog ni def ci tudd bi, danoo tifli ci nopp bi rek génnagul. Jouru xew ma nag, comme danoo aj, bu ñuy aji ci la ñu koy fësal ca kaw. Kaka tifli rek a koy xam ak ndeyam ak baayam.
Ah.
Ah waaw.
Ba ci man mi dëkk ci kër gi.
Turu biir néeg. Jege buntu garage taxut a bari gan, ku wàcc xam nga foo jëm. Dëkk ci kër gi tax na lu xew ci kër gi nga xam. Sama yaay sax xamul tur bi. Boo ci meree mer ci erreur nag.
Fama, baa xam nga dara?
Waaw.
Ki may njëkk a tuddee doom man. 4-4 mooy nekk première cadeau Te or yi ñëwagul de ak ay valise am.
Nga ne? Mirène, kaay toog nii. Kaay toog nii. Seetlu woo ko nag benn ngeen. Bakkan ngeen gën a nuroo. Bakkan nag Yàlla mu da koo may silu juddu waale. Gis xoolal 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 yaa ngi ne.
Yii waaw, nag daa mignon macha allah.
Dafa nuroo ja. Benn ngeen.
Rafet la def.
Waaw. Nga ne yow ku la tuddee doom da nga koy jox la.
Déggoo ma, première cadeau 4-4 lay doon.
Laay la man nag ànd naan ànd bu rafet, sama ami d'enfance nga. Soo gisee ma bàyyi la nii booy ko tele sama yaay da damaa gën a xër ma bàyyi koog yow, mais xam nga xamante nan war naa laa delloo njukkal tuddee la doom te turandoo ku ci am juróom-ñaar. Nee nan àjjana nga jëm. Àjjana nitu àjjana nga, juróom-ñaar tur kenn du ko am di lakk. Moo tax nag yow faaw ma tuddee la doom, man maay nekk première bi. Tur bii mën naa koo soppi tuddee la ko ndax turu biir néeg la dañ tifli papa man la mayoon tur bi.
Kon yow lan nga liggéey fii?
Man maay secrétaire am en même temps assistante am.
Ah bon?
Waaw.
Kon yow daal yaay assistante am, lu dugg ak lu génn yëpp yow yaa ko yore.
Nit du gis madame Guèye te jaarut ci man.
Xam naa nit ñaa ngi fiy ñëw de.
Comme fii bërëbu liggéeyukaay la kay, c'est normal muy am ñi ñuy ñëw dans le cadre du travail di ko gis.
Ma loolu dama ne xale yu góor yi ndax ñu ngi fi ñëw di ko seet.
Ay góor? Waaw, ah amaana du ñàkk de.
Ñoom lu ñuy seet, lu ñuy wut? Xamoo ko déedéet, xamoo ko. Xamoo ko kay, xamoo ko, xamoo ko. Nga baal ma de, kooku dina fi ñëw, kooku mooy monsieur Guèye.
Ah, monsieur Guèye.
Waaw.
Waaw, day ñëw di ko seet si.
Di ko bàyyi muy dugg.
Moom nag xam ngeen saay bu ñëwee da koy bañ a recevoir.
Xanaa xamoo ne moom bëgg koo gis dañoo am problème. Ah, madame Guèye mi ngi koy laaj ci divorce. Ma xam ne gis nga monsieur Guèye bu ñëwee boo ko bàyyee mu dugg, tu vas perdre ton boulot.
Amaara dee taali.
Yow tamit doom déglu ma, yow man maa la gis bëggal la nga niroog sama ñees, moo tax ma lay wax lii ma lay wax. Nee nga yaay assistante, yaay secrétaire, te nag comme son nom l'indique, secrétaire. Denc secret yi waaw moo gën.
Waaye looy def fii?
Madame Guèye laay seet.
Madame Guèye boo koy seet doo bàyyi ba mu wàcc nga dem këram seet ko fa. Fii dañuy liggéey. Def si woo fi dara nag.
Lu ci sama yoon yow ak yow loo dugg ci samay wax. Yow du xam naa ne yaa ngi fi liggéey. Bi ma ñëwee laajtewu ma la, namu ma la, xoolu ma la, nga war maa mën a bàyyi lan la yow.
Yaay dugal nga ñibbi, bu wàccee nga fekk ko këram.
Xam nga lu ma la yëgal, soo ma moytuwul dama lay jox sa toroxal sa digg naw lay te du yow xam nga sama jikko. Sob bay bëgg a dee. Yow maa fi maa ngi moom nii lañ dëkke comme ça xalal xaj ak muus safara ak caas waaye bàyyi ko rek duma ko may dara.
Ma ne ko na togg suppu kànja.
Yéen a ngi waxtaan.
Ñoo ngi waxtaan
Waa
Waa lii laa bëgg de ngeen miinante.
maman.
Ana Darmanko?
ah kii kat yaay nag sama ami d'enfance la xam nga.
Waaw, loolu am na sama waay la.
Ana Darmanko?
Waaw.
Mu ngi ci waañ bi.
Negal ma xoolal la.
Dama ko gënoon a bëgg rek ma
Yow noppalaku rek waa noonu la.
Wute naa ak sunu patron bu njëkk ba ngay.
Darmanko,
Ah, waaye yow nii nga def macha allah ak sa tagal.
yaa ngi nettoyé.
Xool nag bu rafetee loo teg ca jëmm ja mu ànd ak moom.
Xoolal, liggéey moo la fi andi.
Waaw waaw waaw.
Dangay liggéey, bàyyi wax ji.
Pourtant bu waxaguma sax.
Di bin bin wax waru la.
Waaw.
Lan moo waral sa col gi tey?
Ah, lii nag sunu waa famille bu ñuy door a dugg ci liggéey lii lan ñuy jox nga xamante ni cat ak yooyu du la jàpp.
Defaral daal mu set te ngay noppi.
Waaw waaw, naa noppi.
Boroom kër gi ci boppam buggul bruit.
Ah,
Waaw, teel wax noppi.
baax na, dinaa noppi. Cey sama yaay, yaa ngi may jox njaag nangul, njaag nangul, njaag nangul. Jaboot ku ko ñee mën nga koo yaram.
Myriam, li ma gis fii baax na.
Ah, sama yaay ngi apprécier bi.
Du xam, xolal.
Ah, waxoon naa leen ko.
Dama dugg si rek mu apprécier.
Sama yaay mi daan leer de.
Waaw.
Ne ma sa tagal geek danga sañse, xam nga kon xam na lu baax.
Ak a bëgg
Kontaan.
Dëgg la.
àdduna kii. Waaye
Leen na rek a ma jaaxal nag. Colom gi. Man dama defoon ne sax ñooñu yore lël ya ca Casamance, yore njulli yi.
L'habillement sax fait pas le monde. L'habit fait pas le monde. Du dara solo la rek yére la.
Te loo si xamul nag sa plat la.
Mais wóolu nga ko.
Wóolu naa ko, sa plat lay togg.
Suppu kànja.
Suppu kànja waroo ko woon jox.
Waaw.
Lu toj laay lu ci nekk.
Premier jour nga jox ko suppu kànja, kii dafa yëngu te suppu kànja dafa bari ay ñama-ñama.
Yow nit dina yëngu-yëngu ba yëngu ci toog. Kii day dalalal sa xel. Man mi nga xam ne diwtiir ji day baax ci man moom danaa ci dóor tey ba gàtt. Mën na ko de. Ay la.
Yow daal xam nga nu ñuy def, xaama gaa xool sama 4x4 bi.
Man kat kat ban kii Myriam laisse tomber bàyyi mu tëmb.
Lan mooy tëmb? Nen moom xam nga ne bu tëmbee dañ koy sànni. Nen day diig.
Nen tëmb fi.
Ah.
Leneen a tëmb. Du yow fii li nga fi xam yëpp du loolu laa xam sax man dama cee nëbbul dara li nga fi xam xaw ma ko am na lu nu wax.
Waaw, lan ngeen wax lu ma mënul bokk?
Day tëmb.
Non, sama benn kii rek bu ma doon gérer noonu rek moom laa ko doon wax.
Surprise. Laisse tomber bàyyi mu tëmb bàyyi mu tëmb laisse tomber.
Maas Maas.
Aji, looy def fii?
Loo may laajee lu may def fii? La moo tax ma lay woo doo jël sa téléphone?
Aji, lan ngay def fii? Aji, kaay, kaay.
La moo tax ma lay woo doo jël sa téléphone?
Toog, toogal Mimi. Saa waay anam waxu la.
Waxuma la.
Saa waay, saa waay ñëw na de, sama gàlle la ñëw. Loolu du ko nettali fenn. Gàlle la ñëw ma snobé ko. Mu woo ma téléphone ba dagg jëlu ma ko. Fi mu toll nii xol baa ngi powar.
Waale gis nga man sa yi ngay wax waxuma ko. Man duma yor sama kër gee di nekk ci mbedd bi di fàngaaral. Ku la war a romb fii romb la, ku la fa war a romb romb la. Tama yor sama kër gee. Gis nga Waly, gis nga li ngay nëbb soo maytuwul dinaa ko ne fang ni jant. Yow xamoo ma sax.
Eh xoolal, wuy ma, bul jéem a sax dugg ci googu gaal. Gis nga loolu moom def nga ko mooy bënn nga taatu gaal gi te xam nga de quoi il est capable. Xoolal, yàq lépp lay def, yow kese yaa ciy perte. Man li ma lay defal moo gën a neex 100 000 yoon. Eh, lan moo gën a dee mu jékki-jékki rek dégg Waly Diouf takk na Mimi? Ah, xol bi poobar, su boobaa xol bi ci suuf lañ koy fekk, kenn du ko fekk, kenn du ko gis. Xoolal, looloo gën a neex. Wuy ma, li gën a dee laa lay defal. An sa yaay?
Géejawaay.
Géejawaay dëkk. Géejawaay ci fan?
Notaire.
Notaire. Xoolal, jox ma numéro, jox ma sa numéro yaay. Jox ma numéro ma defal la lu neex. Moo gën a dee. Mu Lii moo gën a neex. Fët fët. Sama goro laa ci bind. Sama goro. Ah moom anamu.
Ñu ngi fa di misère rek. Nopp la nobul, xam nga dafa metti.
Misère.
Ñu misère rek. Nangootul def dara ndax misère.
Pourquoi?
Day misère bi. Nopp la nobul dafa metti nag.
Ok. Kon waa ji daf ko largué nii.
Ñu fa de.
C'est très bien. Léegi nag xoolal. Waa ji largué na ko. Waly Diouf day takk Mimi. Match bi tas. Ah ah, loolu neex na.
Loolu dëgg.
Xam naa ne bëggoo problème te man daw ma coow.
Aji, bàyyi loxo problème.
Dama laa mayoon battement di xool nooy doxale. Doo yàq sama digganteeg Waly Diouf ba pare bëgg seey.
Eh, yow ko si diggante Waly Diouf?
Yow yaa ko yàq.
Man
Et puis sax délai bi ma la joxoon jeex na. Comme problème mu paa yi mënoo ko gérer, bàyyil ma gérer.
Non, affaire paa yi bàyyi, man maa ngi koy gérer.
Yow mënoo gérer dara.
Bàyyi ma wut paa yoo xamante ne man maa leen maîtriser, maa ngi ci. Léegi mu sotti ma woo la. Loolu rek moo tax fan yii déggoo ma.
Mass, buggoo problème de te xam nga li ma capable. Je te donne 72 heures. Boo réglé wul lii, kër madame Guèye laa jëm. Xam nga ma, damay dem yóbbu samay teraanga, xamal ko ne ko maay deuxième dame. Match bi tas.
Oui ma may ma, man naa ko gérer. Soo mbool sama naa la woo.
72 heures laa la may.
D'accord.
Boo ko géré wu ma lijjanti.
Ok, d'accord. Aji, aji, noo def ba xam fi?
Man xamoo ma sax. Déggoo li ma la wax, danga ma jaral may fay ay nit ñu lay toog. Yow foo nekk dama lay loqati. Maa ngi dem, maa ngi ñëw.
Ah, fii mooy sa bureau?
Waa, gis nga fii la de.
Ah waaw, yow gis nga ko de. Man xam nga fii sax mosuma fee ñëw. Ah waa, gis nga lii laa doon wax. Gis nga nit dara jomb ko. Gis nga ni fii mel. Ku la xool xam ne kilifa gu mag nga. Ah, te nag yéen jigéen ñi damaa bëgg ngeen xam seen bopp, jël seen destin en main.
Dëgg la.
Te yow lii la nga am, fulla ak fayda la ko jox ak liggéey.
Dëgg la.
Ndax gis naa ne réew mi jigéen ñi jiite entreprise yépp day dox. Ñu naan ah, les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Man duma wax loolu, dama naan les femmes qu'il faut à la place qu'il faut. Lu dëgg.
Dëgg la kay yaay yow.
Kontaan naa, kontaan naa. Góorgóorlu nag, góorgóorlu bu baax. Ah ana monsieur inspecteur nag, mbaa gëju fi?
Non, moom démb rek.
Ah.
Waaw.
D'ailleurs sax looloo ma fi indi woon.
Lan si?
Inspecteur, xaalis bi mu joxe woon boobu ba léegi ba nga ko ma ko joxee ma denc ko, nga toxu waxoo ci dara. Ah, te man dañoo waxoon un but bien déterminé, nga ne dañuy def benn genre sargal, mais dégguma ci yow dara. Te xaalis kenn mënu koo denc.
Yaay, est-ce que duñ ko delloo xaalisam rek?
Delloo?
Ah, affaire yi passé na, jaratu ko.
Passé? Yow xaalis bi yow bu la ko joxee bu see sax xanaa un petit cocktail sax ñu def ko ci kër ga, ci biir salon bi rek. Il faut que les journalistes viennent, ñu daal di jël affaire bi kii ko vulgariser ko, wax ko waaw waaw.
Yaay, bëgguma mu am espoir.
Espoir lan? Soo neexee tourner la page, tourner la page, jëlal sa xaalis def li ngay war a def, li ci des tuuti rek ngay def cocktail bu ndaw, li ci des nag bu la neexee sax nga sàq ci may machine. Ah, te du moo gën.
Léegi ah, xam nga nu ñuy def? Teel xaalis bi, après ñu gën ci waxtaan.
Loolu nga wax man baax na, maa ngi dem.
Mère, kon yow yaa ngi fi ba tey?
Lu ci sa yoon?
Nee naa la fii place su liggéeyukaay la. Xanaa kii boo ko soxlaa boo ne koo fekk ma sama kër sax ñu waxtaan mu ñëw fekk si la.
Yow magi lan la? Yow loo may nëbbe? Yow soo may nëbb moom nëbbu ma ak lan moo ne ci man ba nga may nëbb? Yow mënoo maa bàyyi. Yow lu tax nga fatt ma, ma jur la nga fatt ma. Yow ñëw ma sa bureau ndax yow yaa planton ya yéen a bokk bureau. Ah, xam nga yow balaa ngaa moytu ma jox la sa téléphone, sa njombinkaam laa lay wax. Waaw, te boo ma moytu du xam nga sama jikko, mbaa ma tëgg la mbéj sa kanamu nawle yi.
Yaay.
Dara safuma ci man.
En tout cas fii place liggéeyukaay.
Yaay, garaawul, bàyyil noonu.
Ah, dama koo soxla.
Ba muy ñëw di ma dressé, lu tax nga may dressé? Duma sa morom nag, te yëgal naa ne duma sa morom. Baax na. Ay yow ba man.
Gis nga yow kii nu mu nekk, yow yaa ci bàyyi de. Freiné ko, sinon fii lay jël def ko yoonu marché am, te du yow moom xam nga jikko.
Loolu yëpp garaawul, mën nañ ko gérer. Bàyyil noonu rek.
Non, je suis vraiment désolée, d'accord ma ci lii.
Am xoolal foofu.
Sëñ bi nga def?
Ah, sant Yàlla bu baax, sant alhamdulilah.
Naka waa kër gi? Macha Allah, macha Allah. Maa fi maa ngi dem.
Oui maman, déjà doo toog.
Garaawul, yow maak yow dinañ gisante waat incha Allah, mais bul fàtte nag na nga ko bloqué, ndax nag bu dul loolu di nga tu vas perdre ton boulot de.
Ni ma ko waxee noonu laa koy defee.
Ah.
Ii maman.
Ah, moo gën de. Ah waaw, ma ne ci gars yi la bokk.
Déedéet, kii mooy monsieur As. Monsieur As, kii suñu maman la, suñu client bu baax la.
Ah.
Ak madame Guèye ak yow.
Waaw, suñu yaay la ñun ñëpp.
Ah, loolu de maa ngi koy doog a yëg. Sama Adja, maa ngi ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Ba yaa ngi jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Nu yaram ba deful dara rek.
Noo sant?
Man loolaa sant.
Loo ma si rek ndaam.
Barke.
Macha Allah.
Ah, yow mi jaawale woo ma di.
Ah, du ma la jaaw yow, ku la xool ci kaw ba suuf kenn du la jaawale yow.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf, ñu ngi ziar baax a baax.
Maa fi yaakaar ma xeexa de.
Ni ma ko waxee laa koy defee.
Ah, bàyyi ci xel.
Du dugg.
Kay monsieur Lo, maa ngi dem.
Ah, waa kay, jërëjëf jërëjëf jërëjëf, jàmm xewal.
Nuyul ma waa kër ga. Allez, au revoir. Au revoir ma fille.
Ok, au revoir maman, à la prochaine.
Jërëjëf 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 jërëjëf. Ah, tubarkalla waaye yow, ah, nga baal ma de, li olof naan nopp amul kubéer. Ah, kim naan du dugg kan la moom?
Monsieur Guèye la.
Monsieur Guèye man?
Mu madame Guèye, borom kër madame Guèye.
Waaw, lu waral lu ñaaw ba du dugg?
Dañoo am problème bay waaj a tàggoo.
Nga ni lan?
Waaw.
Quelle bonne nouvelle! Allah gër, wallaay ndeysaan, sama gént gaa ngi bëgg nekk dëgg.
Danga ko génn.
Mu yow daaw la am gént, c'est lu ma mës a gént naa dox ba yam si. Nga ni moo jur, moo ko jur.
Mooy suñu yaay.
Xaaral léegi, dukk dukk daw la, waaye dang dang daw la, waaye boo demee noppal sa bopp, noppal ñi ngay daal. Sama Adja, xaaral
Waaw.
baal ma de, maa ngi jégalu de, maa ngi jégalu baax, maa ngi jégalu.
Waa kay loo. Garaawul, am benn problème, am benn problème.
Da di mag lu ko tax a jóg lu ne ñor na ko.
Loo man maa yaayam, waaw.
Waaw, yow yaay madame Guèye? Waaw, monsieur Guèye mi ngi naan du dugg, lu ko waral?
Xanaa fatt ko rek.
Hein?
Ñoo doon sëy. Moo bëggoon bëggatul.
Waaw,
May ma sama baat mu të rek ne du ko ko may.
ay waay cam,
Xale bi mënatu la lekk, mënatu la naan. Ah, liggéey xel mu dal sax defatu ko.
xanaa déedéet.
Moo tax ma ñëw ne secrétaire bi bloqué ko bu mu duggati.
Merci beaucoup.
Ah
Xoolal, très bien. Gis nga nit góor buñ ko ñaanee baat daa war a maye. C'est gis nga àll bi boo fi duggee, bu gaynde ŋaaxee gaynde mooy tontu.
ah waaw.
Yow daal xoolal, jàpp naa la si li nga xam ne jàpp na.
Te xam nga góor liñ naan benn góor rey la, fukk ñoo lay suul.
Ah ah, wallaay ndeysaan, fi nga teg sa tànk bu ko fi jógee.
Du ma fa dem.
Très bien, xaaral ma jox la paas ndax xam naa ne naaj bi tàng na.
Ah, garaawul sax.
Ma ni la yow moom, yow dama laa fonk. Bi daal bëriwul, 50 000 la defee ko paas. Xebees na ko, waaye daal xam naa ne foog ñu waxtaan.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Xaaral, yow xam nga fii xaju fi ndax mbedd mi la.
Wallaay ndeysaan.
Xoolal, defal fii sa numéro, su ko defee ma woo la nga ñëw sama kër.
Indi ma enregistré numéro. Loolu kon moom avec plaisir lay doon.
Waaw.
Madame Guèye, ça va, na nga def?
Ça va bien.
Yaa ngi soog a wàcc?
Tata, maa ngi génn ñëwaat.
Yow fan nga jëm? Xanaa gisoo kii si salle bi, danga ko fi bàyyi.
Gis nga tata, kii suñ ko bàyyee nii da koy def yoonu tool di ñëw di ñu taxawu, te man awma temps boobu. Xanaa sax balaa muy ñëw au moins dina prévenir.
Yow kii am droit ñëw ci kër gi yor fi doomam. Yow xool nga bu baax li ngay wax. Man mun ma ko fi dàq de, keneen ku dul maas sax mun ma ko dàq ci kër gi, waxatuma laa maas. Waaw.
Ok, en tout cas su fi ñëwatee nee ko newuma fi, wax ji jeex.
Loolu moom duma ko mën, loolu moom duma ko def moom.
Baax na, maa ngi dem ñëwaat.
Waaw, gis naa gis lii.
Ça va?
Oui, ça va.
Maa ngi génn ñëwaat.
Foo jëm?